Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen di àndee ak RFM, di teewlu suñuy programme. Waxtu wi di waxtu xalaas, suñu journal fait divers fii ci RFM. Jaajëf Abdoulaye Diop ci machine bi, jaajëf Matar Samb mi nekk ci digital bi. Ma gërëm sama waa ji Malal Diagne Junior, nuyu ko, dalal ko ci xalaas. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo nuyu Mamadou Mouhamed, di la ziar, di ziar waa Sénégal. Di nuyu waa boor bële te am mbégte dajo ak yow ci penc mi.
Ay ca kon ñuy xaarandi Ababacar, jombul embouteillage yee ko téye wala Buntu.
Nii ci buntu rajo bi. Fii di jokkalante ak Ablaye Diop du moom.
Aba.
Waaw.
Ah déedéet, déedéet, du Aba, ki Aliou Bala.
Ah, ki longen.
Xëy na dafa nekk ci embouteillage yeeg xat-xat yi. Ñi ngi koy xaar ba balay boobu. Ñu ànd ak partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, Diagne. Dañuy tàmbale ak Africa Fly Tour. Africa Fly Tour nag du lu ñuy présenté ci réew mi ndax njëriñ lu ñu am ci Sénégal, mais seen taxawaay ci wàllu assistance visa. Fàttali waa Sénégal ne Africa Fly Tour dafa lëkkaloo ak Green Card, di permettre ay nit ay ati at, lu près de 16 ans, ay nit di gagner seen Green Card, di mën a dem États-Unis d'Amérique, di fa nekk ci anam bu mucc ayib. Yoon bu gaaw bi te wóor mooy Africa Fly Tour ak Green Card. Fàttali ne kon inscription yi ngir mën a am chance su gagner Green Card tey jii lay jeex. Tey mooy dernier délai bi, à partir de 16 heures du ñu mën a bindooti. Donc kon képp koo xam ne bëgg nga gagner sa Green Card, bëgg a dem États-Unis d'Amérique pour ay études, pour business wala pour liggéey baa nga dëkk fa, gaawal gaaw jokko ak Africa Fly Tour ngir mën a am chance su gagner Green Card. Seen numéro téléphone di 77 027 22 22, 76 341 40 40, 33 858 77 52. Ñoom waa Africa Fly Tour ñi ngi ci avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2. Bu leen neexee mën ngeen fa dem également, mais fàttali leen ne mbindu mi jëm ci mën a gagner kon Green Card pour mën a dem États-Unis d'Amérique, tey ji à partir de 16 heures ca lay jeex. Ñu gërëmeet beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, mooy ñi nga xamante ne ji ñooy waa batterie automobile Sisa. Batterie automobile Sisa, képp ko bëgg ci réew mi, quantité boo ci bëgg wala nga bëgg ci information, da ngay dem fekk leen Sicap Foire, ñi ngi ci wetu gendarmerie bi. Loo soxla nag ci batterie automobile bu mag wala bu ndaw, di batterie haute wala batterie basse, boo demee foofu nga xamante ne ji mooy ca batterie ca Sicap Foire, di nga ko fa fekk également, fekk fay information. Bu la neexee également mën nga leen a woo, ñoom waa batterie automobile Sisa, ci 33 867 20 22 wala 77 236 51 70, wala nga jokkoo ak ñoom ci 78 222 71 71. Am nañu batterie haute, am batterie basse, 50 mili ampère heure la tàmbale ba ci batterie bu toll ci 220 milli ampère heure. Loolu la batterie Sisa automobile indi. Ñu waxtaane également beneen partenaire di vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Jàmbaar yaa ngi nii, les champions du Sénégal laa leen tuddee ndax yu baax yi nga xam ne indi nañu ko. Bu ñu waxee établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, xel yëpp day dem ci gamme bu baax bi ñu naan vite fait, nga xamante ne ji lépp lu doomu aadama di soxla ngir këram neex, lépp lu doomu aadama di soxla ngir dund ci noflay, lépp lu nit ki di soxla ngir bien-être, mi ngi ci gaamu vite fait bi. Gamme la bu complète, ngeen mën ko am fu nekk nag ci réew mi. Mais bu fekkente ne da ngeen a bëgg jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yéen di Gambie, da ngeen leen di woo ci 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19, wala ngeen dem HLM, fa la ñu nekk, marché HLM ci raay bi, mën ngeen leen a fekk foofu également. Ñeneen a ngi également ñoo xam ne dañuy ànd ak ñun ci xalaas, di partenaire, mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Damay wax ne képp ku bëggati lunette fii ci Sénégal, bul jaaxle, bul jaaxle ci qualité lunette yu baax, bul jaaxle ci lunette yu garantie, bul jaaxle ci lunette yu yomb. Optique Vision Plus Sénégal jëlee na fi loolu lépp, da lay jaay lunette yu baax te moderne, garantie, teg ci njëg yu yomb. Ñu ngi fépp nag ci réew mi, muy Saint-Louis, muy Touba, muy Louga, muy Thiès, muy Mbour. Seen showroom nekk fii ci VDN bi. Ngeen mën leen woo également ci numéro téléphone bi di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu jeexale ak savon créole, di saabu bi nga xam ne fi mu ne réew mi ñëpp a koy bàyyi xel. Savon créole, loo bëgg ci saabu bu baax mi ngi ci savon créole. Bu fekkente ne da nga bëgg lu lay toppatool sa peau, di ko sàmm ni mu waree, utiliser savon créole. Impureté yi boo nekkee sa yaram nga bëgg a tàggoo ak moom ci sa peau, utiliser savon créole. Ñu indi ko ci gamme yu bari te wuute. Am na savon créole carotte, miel ak citron. C'est un savon gommant. Boo ko jëndee indi ko ci kër, góor mën na ko sangoo, jigéen mën na ko sangoo. Saabu bu baax la te am solo lool. Ñuy wax ne képp koo xam da nga ci bëgg information wala nga bëgg ci commande, bu fekkee da nga bëgg jënd di jaayaat, mën nga leen a woo ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Jaajëfal partenaire yooyu. Mel na ne seen naa Ababacar de.
Ababacar tey dafa tardé. Waaw, tey moom du ndekki bu tardé. Te fa topp bakkanam.
Léegi ñu tàmbali xalaas bi.
Bisimilah, du ñëw nuyoo.
Waaw, dina ñëw, xam naa day nooyi. Xam nga nag xale yi dañoo amul compétition.
Waaw moom, waaw wallaay wax dëgg.
Moo tax bu ñu yéegee escalier yéeg ba quatrième dañuy am problème.
Waaw waaw.
Diagne, ki ñuy tàmbalee benn femme la boo xam ne moom daa nekk ci jaaxle. Waaw, doomam daa dugg ci duus jommi fa.
Lu ko jaaxal ci wanag menn mi jommi fi.
Waaw waaw. Diagne, xam nga ruq yi gën a doy waar, endroit yi gën a doy waar ci kër, duus ci la bokk.
Waaw, néegu junne la.
Néegu jinne la.
Boo fa dugg da nga am yooyu war a wax.
Am na benn nitu yàlla bu baax bu ne ma booy duggati ci duus jiitalal ange billahi mina sheytaan rajim.
Ci lépp sax. Waaw waaw,
Waaw, mais douche moom, douche moom day foo xamante ne ji jinne dañ koy préféré ci kër.
ci kër.
Moom nag doomam bi muy am 8 ans la dugg ci, waaw, doom ci góor la dugg ci douche,
8 ans. Laa ilaa.
am lu ko fa feeñu mu jommi fa, am nu ah.
Yow looy laajte?
Dara doon def.
Waaw, doo ñu nuyu ba pare.
Man de damay tiit bu ngeen waxee affaire douche, parce que man douche mën naa cee jël sama temps jaay.
Déet waay.
Douche man mën naa yor sama téléphone di tontu message, di waxtaan ci message ci biir douche bi. Moo tax ay saar yi ñuy wax ci douche moom man war naa cee mën a maîtriser loolu.
Ah,
Ange billahi mina seytaan rajim soog a toog, parce que sama man inspiration yu man xalaat yu bari fa ma laa ilaa man mën naa faa lekk.
fa lay fekk.
Añ ba noppi ñu indi ma tee wala xaal bi ci biir douche, man amuñu problème.
Ah, sa douche daa xatu rek.
Moo tax ku fay toog di jommi nii man war nañ maa wax li maa ngi leen di siyaar bu baax Ndiaye, maa ngi siyaar
Ah, maa ngi
Lay ziar bu baax ba woppo.
Diagne, internautes yi ak auditeurs yi maa ngi leen di siyaar bu baax.
comme yow da ngaa bëgg douche, dama lay jox secret.
Waaw waaw.
Boo ciy duggati jiital la ange billahi mina sheytaani rajim. Bu mu mën doon nag sa douche kër, douche kër jàmbur, douche publique, bu mu ci mën di doon.
Kon yow Ndiaye da nga maîtriser ni affaire douche nii. Mbete professeur.
Expert la ci.
Booy dugg ci douche douche yow Ndiaye nii nga bëggee douche kon.
Laa ilaa.
Douche ak ni muy waxee douche xam nga dafa koy ak douceur douche.
Man dañ maa wax secret, ma koy séddoog yow.
Jërëjëf jërëjëf, naa ci bàyyi xel, naa ci bàyyi xel, naa ci bàyyi xel,
Dégg li ci Ababacar mu ne rek.
Élection si soo màggatee auto poudre la romb.
maa ci bàyyi xel. Am sama doom bu doon takk soxna démb ci guddi, sëy bi doon sëy si.
Ah, macha Allah.
Am benn oustaz bu toogoon foofu di ko wax naan ko balaa ngay jëflanteeg sa soxna daan ko jox ay saar.
Ndeysaan ndeysaan. Ay,
Laay booy bi nag dafa dem lindem yel moom ak soxna si nii.
loolu moom fii réew mi toll tax gaa yi ko mën a jàpp. Ah,
Nee na saar bi commencé na ko ñaari yoon mais
Non, man li ma jaaxal mooy yow seet bi démb ci guddi la sëy si dem lune de miel.
waaw barki démb da bari samedi la kañ.
Samedi mooy samedi.
Samedi waaw samedi booy bi am na fa 3 jours.
Samedi la femme bi sëy si.
Am na ci lune de miel bi 3 jours mais day commencé saar bi.
Ah, du yegg.
Moo tax affaire douche yi ñaan.
C'est que oustaz dañu war di écouter saar yooyu.
Ça dépend ci ni ngay duggee ci douche bi.
Modou Fall li ma dégg maanaam boo jëflante sa soxna yàq ay onze ma ne ko Fall yow xanaa yëgoo lu xew.
C'est que problème bi mooy ay jëflanteeg sa soxna nag booy dugg ci douche ça dépend Ndiaye mënoo nekk ci ay problème mu yàkkamti ci tali bi gaare sa oto doo tëj bunt bi fayoo oto bi wàcc dugg ci douche bi ñu naan la waxal saar saar ngay wax.
Waxuma saar de.
Xam nga xam nga ah waaye yow tamit.
Léemaay laa la wax. Ah, baax na. Léegi nag moom loolu mooy problème am.
Léegi nag
Nee na xale bi bi muy am 8 ans la dugg ci douche,
waaw.
am lu ko fa feeñu.
Aha,
Loolu nag moo nar a yàq àdduna doom ci.
mbaadu
8 ans ba booy bi am na 10 ans léegi.
mu ñaareet.
Waaw, mais ni mu koy dundee ak ni mu koy dikkalee ak bu ko dikkalee li muy def ak moom femme bi li mu bëgg ñu dimbale ko ci, loolu lay expliquer.
Ah, nañ ko déglu.
Ay ca.
Sama doom bu góor bu am 10 ans, feebar bi mu ko daleek léegi mu ngi am ci 2 ans la toll, te boobu mu ngi am 8 ans bi mu koy soog a dal. Léegi 2 ans, 10 ans la am léegi. Xale bi dafa duggoon ci douche bi, jékki-jékki am lu mu fa gis lu ko feeñu ci biir toilette bi, mu jékki-jékki yuuxu, nu muy dawee di génn nag mu daal di daanu ci biir douche bi. Depuis boobu ba léegi nag affaire bi bàyyiw ko, mu ngi koy continuer di ko sonal, di ko perturber. Xale bi du wéet moom kese, du dugg ci douche moom kese, fu mu jëm dañ koy gunge, te day jàng, élève la. Même bu nekkee seen classe di jàng, du xel mi day dem, day fàtte lu baree bari, xel mi day dem. Boobu ba léegi nag fu fépp fu ma xam man dem naa fa, te sama loxo jotul sama ginnaaw, ndax seen papa retraité na, ñaari doom yi góor la ko yàlla may, kenn ki 14 ans la toll, moom mi moo am 10 ans. Loolu metti na. Am na fu ma ko yóbbu woon, fu ñu ma tettaloon ma yóbbu ko fa, mais kooku bi ma ko yóbboo ba mu seet ko xool ko ba pare, daf ma ne li ko dugg ku jigéen moo ko dugg, rab bu jigéen moo ko dugg. Loolu la ma wax. Mu ne ma nag lii buñ ko sàgganee nii bàyyee ko nii ba mu màgg, rab bi li mu bëgg mooy mu takk ko, ñu sëy ñoom ñaar, te bés bu ñu sëyee ñoom ñaar dina day yàq benn wàll, benn côté partie yaram bi. Loolu la affaire bi nag jaaxal na ma lool, xawma nu may def affaire bi. Ba pare affaire bi da ko dikkee day wax rek, Xale bi day wax rek di wax ay wax yoo xamante ne mun na ñàkk. Léegi nu muy def, bu day tëdd bu guddee di jël bopp ba ci xaaju guddi mu jóg di jël bopp bi di ko dóor ci miir bi, di ko dóor ci miir bi, wala ku muy tëddal da lay dóor, ku muy tëddal dana la dóor dóor bu metti boo xamante ne xale yi dañuy mujjee di tëb di jóg ci guddi gi di ñëw sama néeg di ma yee. Affaire bi jaaxal na ma lool, ma bëggoon nag ku ma ci jàppale ma jël. Man même bu ku ma joxul xaalis sax, soxlaa ma xaalis, nañ ma jàppale rek ku ma mën a fajal sama doom bi mu wér, ndax xale la.
Yaay ju jaaxle, borom kër bu kilifa, way jur bu jaaxle, moom ngay dégg noonu.
Ndeysaan.
Léegi nag ñi ko ci mën a ñaanal te Yàlla tax, nañu ko ci dimbale.
Waaw. Ñu mën a faj ay affaire rab ak ñoom seen.
Waaw, nañ ko ci dimbale ndax bu ko màggaalee dana doy waar.
Waxuñu ñi nekk ci naan Ama day daan te Ama day daanu, ñooñu mënul.
Kenn laaju leen sax nag.
Ñooñu ñoom bu ñu amoon tuuti jom danañ maandu ci mbir Yàlla.
Man du ci biiru Yàlla de. Waaw.
Bu ñu amoon tuuti jom dinañ maandu ci mbir Yàlla.
Billaay billaay.
Waa ji taxaw naan 23 heures ci làmb ji la leen di fekk.
Waxul kenn ay. Laa ilaa.
Ama dina ko yendu ba biir bu weex mu teg ko, dinañ sangoo gàllaaj ba 23 heures. Li may wax nii bu amul na ma ñëpp bàyyi. Waa kooku bu dee am nañu ko jàpp ba tey.
Waaw. Lamb ji est-ce que jeexul 20h30 xaw ma nangam sax.
Làmb ji daa yegg foofu.
Lamb ji yegul foofu sax.
Làmb ji teel naa jeex de.
Léegi nag est-ce que du ñun ñi leen di déglu, ñoom ñi ne ay seetkat lañu, est-ce que du ñun ñooy tooñ suñ bopp égal?
Ñun defuñu dara.
Deful dara.
Procureur mi ne ci réew mi war leen a woo entendre leen.
Buñ ci tënkoon ñaar rek napp leen rek léegi ñu am jàmm.
Xam nga lii trouble à l'ordre public gënu ko weesu.
Arnaque la, arnaque la. Dañuy def lii pour peek ay nit ñu ñëw ci ñoom, ñu mën a lekk seen xaalis di leen nax. Même gens yi ngay gis bu subaa ñu porte leen plainte ne moo nax kii wala moo nax kee.
Yaa ngi ci nax yi ci yaa ngi ma ne ko yaa ngi ci nax yi.
Kii Kii moom di yàtt ak kii ñaar moom. Kii dina bàyyi xaalis wala man bàyyi xaalis. Non, kii moom day.
Cheikh Anta maa ngi lay rappelé ba pare léegi. Maa ngi lay rappelé bu xool ab ami. Cheikh Anta Diop moo maa woo te xam nga reporter bu la wooyee foog nga décroché parce que doo xam lu ñu lay doyee.
Ah, dañuy indi information. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Surtout Cheikh Anta moom dafa njaxlaf.
Maa ngi woon ci ay affaires yi triandage ak affaire ndax non, comme Cheikh Anta la moom baax na moom.
Yow ngay la. Ah, day leer de.
Da ngaa dugg ci affaire escroquerie, sama xel dem ci xalaas bii waaj a ñëw.
Ah. Escroquerie.
Waaw, 40 nit lañu.
40.
Benn waay moo leen triandé ñoom ñëpp, 40 personnes.
40 personnes.
Démb nañu mujj def mooy dem ci kër waajo toogaanu ko. Def nañ suñuy recoupement, suñuy gëstu, aux dernières nouvelles waa ji leen dóor ñoom ma nga ca kaso ba.
Waaw. Waaw.
Ñii da leen di jaay kër,
Waaw.
ñu jàpp ne am nañ kër, ñu xëy tabax fa stade municipal.
Ay.
Ñii mu encaissé billet ne da leen di yóbbu Nicaragua, duñ génn seen kër.
Ay.
Ñii mu jaay leen terrain, ñu dajale ba commencé fay, ñëw ne espace vert la, mairie bee ko moom.
Waaw.
Am ci koo xamante ne ji moom ay terrain la ko jox pour mu jaayal ko parce que da koo gëmloo ne ko agence la yor. Waa ji jox ko terrain yi, mu jaay terrain yi, tëdd ca xaalis ba.
La ilaha illallah. Léegi ana waa ji?
Mais ci ñoom ni ñu waxee, waa ji moom kasoom ak këram dafa mel ne day jaabante.
Waaw. Day jaabante.
Waaw, bu génnee kon dafa nekk en vacances.
Moom sax da koy wax, moom sax da koy wax foofaa dàq fii ci ñoom li ñu wax.
Bu duggee la nekk en activité. Laa ilaha.
Déglul victime yi.
Mbokk yi, man daal maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ni daal ku ñuy wax Ali Seck dëkk ca Kër Saaweli, ab trian la bu bona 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 bon. Man ma gànn mii di wax ak yéen, def na ma lu méttee méttee métti, ndax samay doom, samay xarit, samay mbokk ak samay goro laa ko booleeloon ci mbiri terrain. Waaye daal amul dara. Terrain bi ne ñàkk ko dab la ñu doon jaay terrain ba, def nañ ko stade municipal. Mu tey la ma kayitu këram ca chef de quartier ba, ma téye ca kayitu kër gi, ndeke jaay na kër gi daw. Ñu ngi nii toog nag ci buntu kër gi, toog def délégation, mbooloo lañ, kenn ku ci ne ñii passeport, ñii yoonu Nicaragua. Man li ma yoreel ci xaalis dem na ci 11 millions 500 ci ay terrain yoo xam ne ay nit laa ko booleeloon. Kenn ku nekk na nga xam ne Ali Seck moom jubul. Mi ngi dëkk Kër Massar, ba quartier bu ñuy wax Firdawsi ca Aresal.
Salaamaaleykum. Waaw, man de Ali Seck si ñu mën nax, man mi si laa bokk. Voilà, daf maa jaay yoon terrain, nekk def fu ma jaay baaxul, espace vert la. Boo xoolee terrain bi ma ko jaayee woon 5 millions, ma joxoon ko 4 millions. Léegi nag boobu ba léegi nag na ma wax lu leer, damay doole guddi bëccëg. Mujj gi si la ma avance 820 000, mu war ma dolli 3 millions 180 000. Mais boobu ba léegi fu nekk dugg nañ fa, fu nekk dugg na ñetti yoon prison. Bii nii mu nekk ñeenteelu prison bi. Waaw, saa yu duggee 6 mois la fay am, 3 mois, te bu génn naan ay no foofu dafa neex, foofu jàmm laa fa am. Waaye li ñuy naqaral mel ne kuy naqaral, su génnee boo ko waxee mu ne la man amatul may wax ak yow, dama wax justice. Waaw, ñun nag sonn nañ trop.
Sonn nañ trop trop trop, ku ñu si dimbali lañ bëgg. Waaw, ndax ñun ay xale ndool la, man maa ngi ni étudiant la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, man la Mbaye Pouy. Man dey wax dëgg Yàlla dama jaaxle, ndaxte dama nekk ak sama soxna mu nekk góorgóorlu, yore njaboot bu sew. Vraiment ñu nekk ci luyaas bu metti, luyaas bi metti na lool, li ñuy fay luyaas par weer. Mu nekk di góorgóorlu, ñuy foraatu, muy góorgóorlu, ñuy foraatu, ba ñu am as tuut boo xam ne mat na au moins 1 050 000. Seck Ali Seck moomu ñu boole ñoog moom, mu ne am na terrain bi. Ñu ñëwee mu won ñu terrain bi, ñu waxaale ak moom ba ñu d'accord. Mu ne ñu mën nañu jaay terrain bi, ñu waxtaan ba ñu d'accord, ñu jox ko 1 050 000. Ba fi may wax ak yow nii mënatuñ ko teg bët, te wax dëgg Yàlla metti na lool, metti na lool. Jàpp nañ ko nag, mu ngi war a taxaw tribunal kii vendredi à 8 heures la war a taxaw tribunal. Te ñun dëgg dëgg bëgg nañu justice su Sénégal bi nga xam ne moom la ñu jox suñu lépp, mu jàppale ñu te Yàlla rek tax.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar waa Sénégal yëpp. Ñun de dañoo jaaxle, wax dëgg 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 Yàlla, dañoo jaaxle, dañoo jaaxle de. Man mii di wax ak yow, dañoo dendoon, sorewuñu ay kër. Ma wóolu ko lool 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 ndax jàngam alquran ak mën a wér dem, wallahi. Mais Ali Seck, Ali Seck def nañu jëf joo xam ne ñun xamuñu fu lañ koy waxee. Parce que man na lu mat 40 personnes yoo xam ne Ali Seck dóor na leen. Heure boo ko tëjee mu génnaat, xamuñu fu ñuy jaar nag, mënuñu la wax fii lay jaar, wax dëgg Yàlla. Foo ko tëj mu génnaat, foo ko tëj mu génnaat. Te am na loo xamante nag ñun sénégalais yi war nañ cee dimbali, gouvernement war nañ cee dimbali. Ñu ngi jooy fépp, ku ñu mën a dimbali nañ ci dimbali te Yàlla dongo tax. Parce que man mii di wax rek, dóor na ma lu mat 7 millions, jox ma 2 millions 500, 600 mille, 180 mille, desel ma 3 millions et quelque. Ba léegi maa ngi ciy daw lu mat 2 ans, lu mat 2 ans. Waaw, ma dana ma agence la yore, naa ko jox terrain yi mu jaay ko, mu jaay ko ne fuuf xaalis ba dem na yoonam. Nekk man maa ci gën a tuutile. Ñu ngi leen di jooy nag, ngeen dimbali ñu. Justice Sénégal lañ ci yaakaar, te gëm nañ suñ justice réew mii dinañu dimbali. Na ngeen ci dimbali bu baax a baax a baax, ndax ñu jot suñu alal. Ndax alal boo xam ne nit ñi dañ koo bokkoo, moom mu jël lépp na ko fuuf lekk.
Dolli ci ne li tax moom du ngeen ko mën a dégg mooy bi ñu defee suñuy gëstu dañ koo jàpp.
Mu ci biir.
Dellu na.
Waaw, léegi nag ki bëggoon a wax ci moom.
Waaw.
Mënul wax parce que moom tudduñu ko, te yii ñu wax ni mënu cee wax. Moo tax Waaw, déedéet déedéet, moom nee na mbokkam la, xam na waa ji da cee bëggoon a wax, mais comme du moom lañ accusé.
Defu ko moom.
Mënu cee wax.
Te amuñu lu wér ci ne waa ji moo ko ne waxal ma sama place, donc mënuñu koo teg.
Ali Seck daal moom moo dóor gaay 40 personnes.
Waaw, moo dóor gaañ.
40 personnes.
Ñii terrain, ñii oto, ñii lu ne.
Yoonu Nicaragua sax am na ci.
Ay Ali Seck.
Aba, comme yow boo waxee jeunes yi nañ la déglu.
Yan
jeunes yi réew mi. Non, ñu ngi lay déglu, ñu la sopp lañu.
Jeunes yi.
Ñu la sopp lañu. Wax leen ñu ba gaal yi.
Dañuy saaga.
Ba tey. Ba tey.
Wala waxee ñu bagaay dañuy saaga.
Déedéet.
Dañ lay daggal.
Waaw, mais au moins gis nga bu la.
Ñaan la yaa ngi toog di liggéey di fayeeku weer, bàyyi ñu dem
Mais xoolal, bu la fukk saaga, ñett dégg la ci yaboon yebbi, am nga yool.
Mais am na vidéo bu ma ci defoon yaa 300, nañ dem xooli ko, duma waxaat de moom. Bu dee pour loolu.
Déedéet. Aba, ah kay, ah kay, ah kay, sëf bu lekk jekkee loxo jóg ca, dégg olof boobu.
Mooy.
Sëf bu jekkee loxo jóg ca. Maanaam bu ñu lay yan ngay téye, yan ngay téye, bis bu demee ba affaire bi toog sa bopp, jaratul ngay téye parce que kii na, maanaam booy defar bu baaxee jaratul ngay sonn, bul bàyyi.
Ma kon ne.
Continuer. Yow la jeunes yi di déglu.
Yan jeune?
Jeunes yi réew mi.
Ah, mais ñi ci bari dañuy saaga de.
Waaw, mais non, ñooñ man ñooñ taxul.
Te booy yi ma saaga woon yëpp ci gaal gi kenn demul, ñoom ñu ngi fi toog, bàyyi yeneen booy di dem. Booy yee ngi dem di dee. Il faut ñu xam ko, il faut ñu xam ni nit ñi ñu ngi dem ci géej gi di ci dee. Kenn waxul bu kenn dem, mais nañu xaar yoon bi baax ñu jaar ci dem. Jaañ li ñu tàmm di wax mooy kuy dem parce que sa yaay dafa sonn wala sa papa nga dem faatu ci, yaa leen gën a sonnal.
Yaa leen gën a sonal parce que yaakaar bu tas la. Soo amee doom mu xas bu am benn 20 at ak 20 at ak nangam, da nga yaakaar ni xëy na mu am ci lu mu jàpp dimbali la.
Voilà.
Waaye bu ñu duggee ci gaal yi dem, musiba la.
Gis nga bu booy wax ak ñenn ñi raison yi Yiñ lay tegal ne la moo tax ñuy dem, man su ma ko déggee dama leen koy nangul.
Gaal yi.
Dem jom la, mais du ngor.
Ah waaye ak na ngay demee.
Mooy li ma la wax. Dem dëkk bi metti, nga bëgg a tekki, bëgg a taxawu say waajur, bëgg a faj gàcce. Jom la.
Xam nga réew mi.
Mais du ngor.
Xam nga réew mi am na.
Nit nag bu ñaar yi taxawee diggante jom ak ngor, da ngay tànn ngor.
Waaw, mais réew mi amoon na métier mu fi nekkoon boo xam ne kenn bëggu ko woon.
Oui.
Éboueur. Ñii tonni mbalit yi. Madani Si dong moo ci nekkoon. Yéen a ngi fàttaliku Madani Si. Bu yoroon syndicat ñi éboueur yi di wax. Ñu naan dafa dof. Waaye dafa wax a wax a wax a wax ba jël métier an mbalit mi, solal ko mbubb, taaral ko. Tey ñaata nit Sénégal ñooy liggéey ci mbalit mi? Mu néew mu bëri, yaa ngi fayeeku par weer, yaa ngi ci biir réew mi di góorgóorlu. Bu la fayee sa salaire, nga am sa kër benn pàkk bu ndaw, nga jël sa 2000, jënd sa 15 cuuj, teg sa roq, taal sa lampe ji leen toppatoo. Bu nu màggee nga jaay, jëndaat 25 cuuj. Su yàggee nga am salaire loxo càmmoñ, am salaire loxo ndeyjoor. Mais ñu bëri dañoo toog, puusunu, paasunu, demunu, dikkunu, dinaan dëkk bi dafa métti. Te yeewu midi laaj kaas café Touba, dëkk bi mu nooy si yow.
Mais seen kilifa yi ñoom, seen parents yi ak kilifa yi réew mi ak autorités yi ne ci réew mi ak ñi Yàlla dimbali ci réew mi, am nañ ci part de responsabilité.
Bu rëy.
Jàngaluñu xale yi entrepreneuriat.
Bu rëy.
Beneen bi ci topp mooy ñi ñu jiite muy gouvernant yi. Yaa ngi wax ñi yëngu ci tonn mbalit. Dañoo gisul lu ko gën, mais duñ jug ci di jàmbat.
Waaw, am nañ ci luñ jàpp.
Bu dul ay arriérés de salaire, di manque de matériel.
Ak salaire bu tekkiwul dara.
Bu dul manque de matériel, di manque de considération.
Ak salaire bu mënta faj dara.
Donc cela veut dire que gis nga am nay métiers yoo xamante ne ji bu ñu bëggee nit ñi di daw di ca jëm, dañ koy valoriser. Jaañ, métier am jàngalekat lu ñu war a valoriser la.
Te dañ ko rafle ci réew mi.
Def ko ba nga xam ne tey xale boo laaj loo bëgg a doon, mu ne la enseignant, instituteur, professeur. Benn.
Dañ ko rafle ci réew mi léegi.
Métier fajkat dañ ko war a valoriser ci réew mi.
Wallaay.
Homme de tenue yi.
Homme de tenue yi, métier mi dañ leen a valoriser ci réew mi. Parce que loolu réew mi leen soxla. Gis nga am réew mënut a dox te ñett yi amu fa.
Mais loolu dafa war a am.
Mais fi mu ne métier la yoo xamante ne ji ku ca dem rek, bon, du ñëpp nag, mais ñaare ñi ci dugg ñëpp ñàkk fu ñu jëmaleen fa dugal.
C'est dangereux.
Ban sens la am?
C'est très dangereux loolu.
Il faut que nag état bi def.
Dinaa waxaat nag Ndiaye.
Def ay politique.
Dinaa waxaat.
Waaw, fa nga waxaat.
Woowaat xale yi, ma wax ak ñoom. Xale yi nag, man li ma leen di wax mooy ku ci nekk ci àdduna mënoo tëb tëb yëpp sotti.
Déedéet.
Àdduna il faut que nga am foo jaar. Mais nag ñi am fi nu jaar jaañ ba Yàlla dimbali leen tey ñu tekki ci réew mi, nañuy am ay sorties yoo xam dañu koy def université, di fa dem di fa def ay master class wala ñuy def en direct à la télé, ñu leen di jël ñuy wax fa nu jaar ba yegg si fi nu yegg si. Xale yi pour ñoom tepp tepp amul, da ngay xëy rek yëpp ne yuréet.
Déedéet, loolu musiba la.
Il faut que ñu réussir mën a toog wax exemple Youssou Ndour, génn wax ak xale yi fa mu jaar ba mu nekkee Youssou Ndour ba tey, ay ñoom ku mel ni Aziz Ndiaye, ay keneen ak keneen koo xam ne du politique, du dara, ay homme d'affaires lañ leen di woowee.
Aziz Ndiaye, Babacar Ngom.
Babacar Ngom.
Serigne Mbuub moom.
Ay ñoom Serigne Mbuub ñii. Il faut que ñu génn wax ak xale yi. Wax leen ba may nekk ambulant wala ba may nekk ci ndongo daara, ba may nekk lii, ba may nekk lii.
Gaston Gaston
ba tey ma nekk lii. Xale yi foog ñu dégg ñooñu.
Gis nga bu Yàlla wàccoon jox leen livre wan leen fi gaañi jaar ba tekki.
Waaw.
Du leen tax a dégg.
Nga bëgg maa wax loo. Waaw, kon Ndiaye man nga bëgg ñu saaga ma kon. Kon yaa ma bëgg saaga.
Non, tu es l'ambassadeur de la jeunesse.
Mënoo maa saaga. Bàyyi ma ak jeunesse waay yow tamit.
Kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.